Li man dëgg la, ndax ku dem ci internet bi gis ko.
Léegi ma répété waat li nga wax nii. Dama ne.
Waaw.
Li nga wax yaa ko wax wala da ngaa delluwaat ginnaaw ci li nga waxoon? Da nga ne 90% yi ay naafiq lañ. Kon réew mi Sénégal.
Dama ne.
Dégg naa.
Dama ko de.
Dama ne la.
Dama ne. Wala yow li ma dégg li ma wax, boo nekkee ci réew moo xam ne 90% yi ay naafeq lañ, ñi nekk ay naafeq nag, seeni naafeq xam nga la moo ko waral? Parparloo moo tax ñu nekk ay naafeq.
Ok Cheikh, kii nee na ma Cheikh, loo liggéey?
Man Yàlla dogal na chauffeur la depuis 2017, 2018 laa dugg ci métier oto. Yàlla dimbali ma, ma jàng métier oto ci diggante Mbàkke ak Touba, daan lang ci Mbàkke Touba yi. Bi ma langee Mbàkke Touba ba pare, may liggéey ak moom, mu may jàngal métier oto. Yàlla dimbale ma ci ma ca nekk di ci góorgóorlu ba mën a dawal. Fekk moom tamit mu yoroon benn oto jaay Mbàkke Tuubaa bi mu yoroon.
Kañ nga gëj a liggéey?
Waaw, da ngay diglu, da ngay diglu rek.
Waaw, baal ma, non, baal, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, waaw.
Yaa may dégg?
Maa ngi jégalu, maa ngi déglu bu baax a baax.
Ah, bi ma jógee ci bi mu jaayee oto bi, ma am keneen koo xam ne dafa am oto bu mu yoroon suñ koñ, ñu koy wax ñu koy sax, ay waay jile, maa ngi fàtte, koo xam ne sama njaati gi la woon, mu yor oto suñ koñ, Baara Mbay, ñu koy wax Baara Mbay. Ma ànd ak moom doon daw diggante Ndindi, Sëñ Fàllu ak marché Ocass, Sumpu Baay Jaañ, Sumpu Baay Jaañ, foofu yëpp dañ fa daan dem ak daral ga forage, daan daw foofu. Bi ma Yàlla dimbalee ma am sama permis di dawal taxi, ki ma njëkk a jox oto nekk koo xam ne sama mag la, ñu koy wax Badara Gueye.
Waaw, mais man nga maa baal ci benn mbir rek. C'est-à-dire dama bëgg question rek laa doon laaj, chauffeur nga, donc waaw, loolu rek laa bëggoon a laaj.
Leeral, xam nga dañu am ñoo xam ne daa am ñoo xam ne xam nañ, mais bu ma bu ma du am sens.
Waaw, mais Non, soo ma la damay bañ mu yàgg, parce que loolu laay bañ, dafa am question yu bari yu des. Te damay bañ te temps la, te xam nga yow amoo jot, man amoo jot.
Dama bëgg wax, xam nga am na ñoo xam ne ñi may wax li may wax, am na ci ñoo xam ne xam nañu. Su ma waxee dinañ xam ne kii.
Léegi instant yii, ci jamono jii may wax ak yow tey, da ngaa dama laa woo ñëw ñu toog ñuy wax instant yii, moo tax ma ne la ndax yaa ngi liggéey ni ci jamono ji.
Waa, instant yii may wax ak yow, maa ngi liggéey.
Yaa ngi liggéey, looy liggéey?
Ci li may liggéey mooy ci lii nga ma woowee.
Mooy lan?
TikTok bi.
Ah ok. Léegi dafa am leen lu may laaj, réew mi ndax mi ngi dox?
Réew mi?
Waaw, mooy Sénégal.
Déedéet.
Ci yow.
Doxul, doxul de.
Doxul.
Man moom di question rek ñàkk a dox ci man, comme dox bi nekkul loo xam ne ci man lay nekk wala mu ñàkk nekk ci man, ndax Yàlla ak may suturaal. Bu doon ci sama jëm rek ci laa natt ne réew mi déedéet. Doo xool ci yow kese, da ngay xool ñi ci des. Ku daan jaay 10 jamonoy président Macky Sall, ren jii nii mënoo jaay juróomi mat. Kon loolu réew mu deltu ginnaaw wuntu kaa weesu.
Waaw, c'est-à-dire li ma bëggoon a comprendre mooy ndax yaa ngi liggéey nii. Wax nga ma, tontu nga ma avant ma lay tontu nga ma avant ma lay bëgg wax li ma bëgg a wax. Cheikh, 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 yow.
Damaa nuru ko dof, xam nga dafa am ñoo xam ne nag fii lañ may xamee, damaa nuru ko dof te dofuma de.
Waaw, parce que dofoo nag Cheikh, man boo defoon du ma la invité. Xam lu tax dofoo? Li nga wax nii rek, li nga mujjee wax nii wane na dofoo, ndax li ma la bëgg a wax xam nga ko, la ma la bëgg tontu xam nga ko, nga njëkk ma ca.
Parce que da nga ne bu doon ci man kese rek damay wax ne réew mi dox na ndax lépp neex na ci man. Li ma la bëggoon a wax, lu tax ma laaj la ndax yaa ngi liggéey, parce que xamoon naa ne li nga may wax nii ne ma liggéeyoo wala nga ne ma ci TikTok bi ngay liggéey, muy benn. Deuxièmement, nga xamoon naa ne bu ma la posé question danga may wax ne ma réew mi doxut, ma ne la réew mi mënut a dox ndax liggéeyoo. Mais tontu nga ma ci sama question boobu li ma la bëggoon a wax.
Waaye tontu gis nga ni ma la ko tontoo.
Moo tax ma bëgg a continuer.
Ma leen doxul ci man damay fen.
Waaw, et Cheikh liggéeyut ci TikTok bi neen lay liggéey, waaye réew mi doxut tamit nee na. Waaye nee na tamit bu doon réew mi day dox ci moom rek la dépendre, réew mi dox ndax moom réew mu affaire bee ngi dox ci moom. Donc li ma bëggoon a wax Cheikh mooy ne est-ce que bu ma la fayee di nga ma saagal Sonko?
Waa, xam nga nag Yàlla daa dogal ne ku Yàlla bind, sama dignité ak sama ngor moo ma ëppal. Président Macky Sall li muy baax baax baax, sama boppam ma ko gënal. Sonko li muy ñàkk ànd ak moom, sama boppam ma ko gënal. Ndax ñu fay la nga saaga Sonko amul intérêt. Man lépp lu may def ci sama engagement bopp lay doon ak sama coobare bopp, waaye defee ma ko ngir xaalis, defee ma ko ngir dara. Macky Sall laa bëgg, ndax bu ma demoon bay saaga ci internet bi.
May ma tuuti bu may ma une minute, may ma une minute. Allo. Ñu lay ziar, waaw. Waaw, maa lay déglu, maa lay ziar. Waaw, doo wax lu gaaw, damaa nekk ci en direct de.
D'accord, dama bëggoon a
Waaw, maa lay déglu.
Voilà, moom Cheikh bi nga invité tey.
Waaw, mi ngi lay déglu, waaw, mi ngi lay nuyu, waaw.
Mais man li ma ko bëgg a conseil rek.
Non, du ko ñëwuñ fi pour conseiller de, dañoo wax pour question rek la, après ñuy laaj ko. Bu fekkee ne kii la moom ay conseil la moom, wax dëgg Yàlla yaakaar moo ñi mën koo invité.
D'accord.
Waaw.
Waaw.
Question.
Waaw, léegi dama koy laaj moom, su fekkee moom mënul liggéey, moom nekkul di liggéey.
Non, nee na mi ngi liggéey, ci TikTok bi lay liggéey.
Non, TikTok du liggéey.
Waaw, sa xalaat la. Léegi question bi lan la?
Voilà, nee na comme que moom liggéeyul, comme nan lay def moom, nu mën a conseiller nit ku kuy liggéey, loolu laa koy laaj quoi.
Mooy kan?
Cheikh boobu noonu.
Waaw, nan la mën a conseiller kan?
Kuy liggéey.
Nan la mën a conseiller kuy liggéey? Mooy est-ce que da nga kaa mës a dégg mu conseiller kenn kuy liggéey?
Oui, parce que su ne nguuru état bi liggéeyul, su ne état bi liggéeyul. État ñëpp xam nañu état bee ngi liggéey.
Ok, loolu sa xalaatu bopp la. Léegi bàyyi naa ko wax sa question. Merci beaucoup Cheikh. Dégg nga waa ji li mu wax, nee na képp kuy woote te waxoo di ko jox conseil, du ma la jël, du ma la déglu. Képp ku ko woo tamit di ko wax bëgg wax lu bon, coupé naa la bu yàgg. Et boo fi wootee ak respect, posé ko question, wàcc, dina la déglu. Da ngaa conseiller Azoura.
Da nga
conseiller Azoura.
Waa, Yàlla daa dogal coowam bi mu amee coow ak affaire yoon. Li ma ko njëkk a defal mooy ñaanal ko Yàlla mu génn. Ñaanoon naa, bokk na ci vidéo bi ma ñaanoon Yàlla, Yàlla bu ko Tabaski fekk foofu noonu. Man bokk na ci loolu ñaanoon naa ko Yàlla, ndax damaa def vidéo dugal ko, ndax fii àdduna dara du ay fen, ku wedd li ma wax.
Parce que da nga ne Azoura lan lay liggéey, te yow Azoura lan lay liggéey, te yow liggéeyoo dara.
Mais
kon nan nga mën a conseiller Azoura?
Man conseil ma Azoura, xam nga lu tax? Ñu naan Cheikh demal nga liggéeyi, xam nga lu tax ñu koy wax? Ay, damaa ñàkk bañ a ànd ak ñoom. Ñi koy wax fukkan ci ñoom wala 20 yoo xam ne ni may def la ñuy def, dañuy xëy di vidéo, di ànd ak ni di vidéo, di leen waxal lu baax, mais mënuñ laa wax lu ñuy liggéey. Ñi nekk ci man, far ak man, ànd ak man, noonu la ñuy demee seen commentaire naan leen demal ngeen liggéey. Àdduna moo demee noonu. Par parloo daa am, kenn ku ne ca la nga nekk ca ngay par parloo. Ñi ànd ak Macky Sall mën nañoo dem ci paasu cinq paasu ñi ànd ak Sonko, dex ci booy demal nga liggéey. Ñi ànd ak Sonko dikk ci paasu Cheikh Macky, doo gis kenn ku ànd ak Macky Sall di ma bindal na ma Cheikh demal nga liggéey.
Mais Cheikh, waa comme wax nga wax ji, ndax képp ko ànd ak yow du la bëgg a wax lu la naqari, mais jàppoo ne ñoom tamit li ñu lay wax noonu tamit dëgg la, ne yow mi confirmé ko mooy bu ñu la waxee demal liggéey, mooy dañoo xam ne ni liggéeyoo.
Waaw.
Est-ce que yow ki liggéeyut mën naa conseiller ku dul liggéey? Yow mi nga xam ne liggéeyoo, looy mën a conseiller Azoura?
Xam nga liggéey rek dafa am ñaar: mën ngaa bañ a liggéey, waaye mën ngaa am lu lay liggéeyal. Dégg nga ma la?
Dégguma de.
Mën ngaa bañ a dem liggéey yow. Nga am lu la tënk. Xam nga exemple bu dee chauffeur laa man. May fayeeku weer lu mu gàtt gàtt chauffeur, xam nga ne chauffeur fi chauffeur bu dee particulier ngay dawal, doo fayeeku ba fayeeku lu romb weer 150 000 wala weer 200, weer 100 000 francs bu ko bu dee dina ko mat. Su fekkee taxi Touba nga yor di daw di wersi chaque jour 1000, nga nekk chauffeur di wersi chaque jour 1000, bu sa weer dee baa xam nga ne 40 000 francs lañ lay fay, bu baree ba bari 50 000.
Merci.
Yaa may dégg?
Kattum. Maa ngi dégg bu baax a baax, maa ngi dégg bu baax a baax.
Bu baree ba bari 40 000 francs lañ lay fay wala 50 000.
Mais baal ma, li ma bëgg wax mooy da yow da ngaa muus. Saa yu ma la posé question da ngay def nii ba raw ma ci question bi di ma tuddal leneen. Dama ne la, tontu ma ci question bi, Cheikh. Yow mi nga xam ne yaa ko wax liggéeyoo, nan nga mën a conseiller Azoura mu dem liggéey?
Asura dangaa dégg ma na dem liggéey man di man mas ngaa dégg ma.
Yaa ne ko demal liggéey, wax nga ko fi de. Yow am na vidéo buñ ma capturé, buñ ma envoyé ba ki démb def naa.
Envoyé ma ko man kay bu dee man la mën a maa ko wax. Da koy
Non, yow yaa ah déet, ah déet, tax da nga maa jaral fen. Barke alxuraanu karim. Non, man kay pour duggaat ci vidéo yi laay bañ parce que maa préparé samay question ba pare.
Xam nga tax nga war cee dugg. Àdduna ñëpp gis nga waar kenn waru kaa jomb. Seex bu amee waar tegal ko ko.
Léegi yow mosoo wax Azoura dama liggéey. Man après naa def vidéo bi après. Bu fekkee nee na ma déedéet, man naa defaat vidéo bi wane ko.
Dama ne.
Waaw, loo wax ci Azoura?
Fàttaliku ma fu ma ne waxee Asura dama liggéey.
Non, Azoura gis nga kii di nga mu naan fàttaliku.
Fàttaliku ma ko di doomu aadama laa, damay juum.
Fàttali léegi waaw, bu ma ko tegee nga ne ma ah man waxuma la, waxuma ko de, fàttaliku ma laa wax.
Waaw, fàttaliku ma ko, non, dëgg laay wax.
Waaw, léegi loo wax Azoura?
Dama ne, man li ma koy waxal mooy li ma koy wax leen dong laa koy wax pour l'instant fii ma taxaw nii mooy ñaanal.
De loo ko waxoon?
Lu ma ko waxoon fàttaliku ma. Man li may def naturel la, Mohamed. Li nekk ci li vidéo yi may def, defuma ko ngir programmer ko, defuma ko ngir waaj ko, naturel laay defee rek, def vidéo pare ci.
Ok. Tey Azoura ak ki nga xam ne nii moom mooy Kairé dañ leen a defal 6 mois avec sursis. Te yéen te ñu yu bari jàppoon na ne dañ leen di bàyyi, état bi da leen a faral ak yu ma xamul.
Waaw, xam nga jàpp boobu nag, man dëgg yàlla am daam luñ ci doon wane rek. Man gëm naa ne nekkutoon jàpp. Man ci sama gëm-gëm politique moo taxoon ñu def ko ak di am lu ñuy wane. Sama gis-gis nag laay wax.
Sa xalaat la.
Waaw, sama xalaat la.
Seex, yow soxoroo? Soxoroo? Soxor nekkul Ndax soxor nekk na ci yow?
sama xar. Boo xoolee sama xar kanam sax da nga naan xam ne soxor nekkul ci man. Xam nga tax ma ne, xam nga lu tax ma wax la loolu? Dafa am benn faay bu njëkk a am jàll, mu rëcc, mu nekk erreur ba àdduna bépp xam ne erreur la.
Muy lan?
Muy kooku nga tudd dafay taxaw saaga son excellence président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Muy kan?
Mooy ki nga tudd.
Ah, ci live la nekk de, mën nga koo wax.
Asura mi nga tudd.
Ah.
Dafay taxaw saaga son excellence président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Àdduna bépp gis ko. Jamono jooja nguur gaa ngi toog a bees.
Est-ce que yow leer na la lay leeru yàlla jour bi Azoura di def live di saaga président de la république nga wax ne da koo saaga, est-ce que président de la république demoon na ba teg ba waat ne ni moom mooy président de la république du Sénégal?
Demoon ba Waat, demoon ba waat wala demoon ba àgg, loolu nekkuma ci.
Question la rek.
Xam nga ban suur laa xamee ne président de la république la? 57% yi bis ba mu génnee ñoo xam ne moo gañ.
Ah déedéet, loolu du président de la république tant que demul waat.
Ah, dama ne demul waat googu, xam nga loolu ñoom kon mënoon nañoo bañ a wax ne gëñut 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 kon ba 57% yi génnee. Xam nga guddi keroog kenn ku ne xam na kan mooy président du Sénégal. Guddi keroog kenn ku ne ci ñun xam na kan mooy président du Sénégal. Dégg nga ma la déggoo ma?
Dégg naa la bu baax kay.
Guddi keroog kenn ku ne xam na kan mooy président Sénégal. Kon bul ma wax ne du nekkutoon président.
Léegi egg li nga ne bi mu saaga président de la république.
Waaw, dama ne bi mu saaga son excellence président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nekkoon erreur boo xam ne amaana moom ba mu koy def mën na kaa bañ a tey, mën naa nekk mer, ndax kenn ku ne ci ñun des fois nit Commentaire wala nit wax loo xam ne du jëfi nit, te nit nit kese la. Yow Mouhamed da ngay mer, keneen ak keneen day mer. Te am na ci commentaire yoo xam, am na ci loo xam ne boo ko dee gis ci TikTok, boo dee wax doo ko tey, du Seex mooy wax, keneen mooy wax, ndax ku mer rek àndutoog sa sago.
Ok, waaye yow danga instant yi gis naa ne yaa ngi digal ku mel ni Azoura di ko wax waxu saaga. Dafa am benn vidéo bu ma bëgg teg, ñi déglu ko ñun ñëpp. Xam nga lan moo ma jaaxal? Vidéo bi nga xam ne moom laa bëgg teg, dama ko defoon favori, mais xaaral ma dem ci sama favori, parce que dama ko def favori, mais damaa gis ne da koo dindi. Ata non, man Cheikh mi, Cheikh nag tey moom gañe nga ma moom, xaw ma kan waaye commencé guñ, waaye gañe nga ma. Waaw, dafa vidéo bi Cheikh dindi na ko.
Cheikh man.
Damaa def dama Cheikh yow.
Du biir ban vidéo la ci?
Ah, vidéo bi ma bëgg teg bu ki nga xam ne nii moom mooy Aïda Diallo. Aïda.
Man maa ko tëj, waaw, mënoon nga, man maa ko tëj.
Maa parce que dama ko def favori, mais gisatuma ko. Ñi dindi ko. Dama la cee amoon question, dama ko aimé, def la ko favori pour mën la cee poser ay question.
Man maa la ko envoyé WhatsApp, nga teg ko.
Waa, envoyé ma ko WhatsApp s'il te plaît, ma teg ko.
Ok.
Cheikh de daf may seetaan, xam fan laa koy poser question, mu jël sama vidéo moom, lu ma aimé vidéo rek dindi na ko, Cheikh mi.
Barke Serigne Mbacke mat na, billahi wallahi taala.
Ah.
Defoon ma ko ngir loolu. Dama ko Dafa am lu tax ma def ko.
Ah, ok. Non, gëm naa la, gëm naa la, rawal.
Mais téléphone bi nekku ci de, te téléphone bi mu nekk mooy bi TikTok bi nekk. Yaa ngi gis bii, galerie baa ngi nii. Boo mënee wax ñu, waaye am nañu ko jotoon a wàcce, boo mënoon gis kenn ku ko jotoon wàcce.
Sama gars yi, képp koo xam ne nii am nga ku ma ci mën a envoyé vidéo bi nga xam ne nii.
Moom laa waxoon ci Aïda Diallo.
Daf doon li mu wax ci Aïda Diallo. Cheikh, li mu wax ci Aïda, mën nga ma ko envoyé, nga envoyé ma ko. Ku ko am na ma ko wax, s'il vous plaît.
Ndax mu ngi nii, sama galerie ngi nii, dama kaa perte.
Waaw.
Téléphone bi may TikTok ci.
Léegi yow dafa am benn vidéo bu, waaw, moom vidéo bu wax nga ko, mais de toute manière bàyyil ma am lu ma teg. Ñu xool.
Kay ñu partage vidéo bu àdduna bépp gis ko. Ngeen may ma.
Ah, du bi. Cheikh, dafa am loo xam ne nii.
Gars yi, ñu partage vidéo bu àdduna bépp gis ko. Kii nee na lépp moo ma gënal sàcc. Gars yi, ñu partage vidéo ba àdduna bépp gis ko. Njiw ma noo sant mi ne wee. Mama Aïda Mbodj deer mooy lebele xar. Yor yoru Tabaski ci Mama Aïda Mbodj deer. Li nag mooy dëkk bi nag, war ngeen ne dëkk bi ñun ko taxawaayu fakkat lañ doxee. Buñ dee ba xaru Tabaski ñu koy lebee ak 28 000 francs, yow 28 000 francs ku la ko jox mën a jënd xar. Toroxtaan rek lan la Sénégal, c'est la première fois waa DER di lebale xar. Li ma
Cheikh, dafa am vidéo yoo xam ne nii dama koo def li nga xam ne nii moom mooy favori, mais lu ci bari.
Ñu partage vidéo ba àdduna bi gis ko. Commentaire bi nee na Cheikh, xanaa yëgoo ne Mali moo ñu lebal xaalis? Billaahi yëg naa ko. Ñun koy isaa bi dañoo taxawee gaalu wala kaana rek ak gaalu feqir comme ay Mali, Mali, Mali. Mali ak Côte d'Ivoire moo ñuy lebal xaalis. Toroxtaane ñeel nañu. Laa ilaha illallah. Dugg nañ nag ci gaalu walaakaana ga, wala gaalu walaakaana dugg nañ ca di dem di way di way.
Cheikh, yow da ngay comédie wala da ngay yee ay nit ca la ngay wax?
Xam nga man nag daa am noo xam ne moom laay doxe. Dama dem ndongo daara, dégg lool, xam lool, waaye réew mi fi mu toll, boo bëggee jàllale say wax danga koy boole comédie. Samay vidéo bu doon 100% la, 90% yi comédie la, 10% yi laay def dëgg loo xam ne nit ñi dañ koy dégg.
Waaye alhamdulilah ba nga wax ci sa biir live, nga wax ci live bi ne man xam nga man dofuma, yaa ko wax.
Yaa ko wax ba ñëpp di la dégg la, yaa ne defoo. Kon loo def nag yaa ko tey. Kon moo tax ma laaj la benn sama question bi mooy: est-ce que yow da ngay comédie wala da ngay wax nit ñi dëgg?
Waaw, dama ne. Li ma la xanaa déggoo ko de.
Ah, kon waxaatal.
Samay vidéo bu doon 100% la. Yow mi may seetaan te ànduma ak moom, comédie bi moo ci ëpp doole. Xam nga lu tax? Nit ñi boo bëggee ñu lay déglu, da nga leen dindal seen stress.
Cheikh Mali. Vidéo bi nga xam ne nii yaa ngi tudd di wax Maam Ndiaye Savon bu jigéen.
Bu jigéen déedéet, bu góor ngay wax.
Maam Ndiaye Savon bu góor, maa ngi jégalu.
Waaw.
Maam Ndiaye Savon bu jigéen, digg naa nga koy tudd ci ay vidéo yu baree bari.
Waaw.
Saa yoo ko waxee jubali ko ci lenn loo xam ne nii nekkul lu baax.
Bu góor, Maam Ndiaye Savon bu góor.
Waaw, te li ngay wax ma jàpp ne ni lu ci bari ak nit ñi koy jàpp ak nit ñi ko xam di wax lu bari jàpp leneen ci li ñu xam. Wax yooyu ngay wax, bëggoon naa seet benn ci vidéo yooyu, mais gisuma ci benn.
Non, yëpp a ngi fi nag, dindiwuma ci benn nag.
Waaw, parce que man maa ngi gis ma ku ma sama modérateur yi, boo leen ma duggee ci kiyam ngeen tegal ma benn bu muy wax ci loolu.
Maam Ndiaye Savon bu góor.
Waaw, boo leen ci am, boo leen ma ci mënee tegal benn, ngeen tegal ma ko ci, ma man koo teg ñëpp dégg ko. Ma am question yu ma ko ci laaj. S'il vous plaît, balaa maa ñëw ci question boobu, s'il vous plaît, boo leen seetee benn bu muy wax ci loolu, sama modérateur yi envoyé leen ma ko balaa maa ñëw ci loolu. Kon du ma ko ci posé gum, mais nañ dem ci leneen. Cheikh.
Waaw.
Nga baal ma ci wax ji ma lay laaj. Say waajur ñu ngi dund ba léegi?
Waaw, ñu ngi dund.
Cheikh, ñaata at nga am? Mën nañu ko wax wala yaa ngi bul wax at bi, mais yaa ngi matal nga 30 ans?
Non, matalaguma 30 ans.
Ah, yow kay bu ma la gisee sa kanam gi, Cheikh, daara ja nga mën a jógee, waaye alxuraan ban daara nga jàngee?
Daara Ousseynou Wade.
Fu mu nekk? Touba.
Touba.
Ah, wàcc nga?
Man waaw.
Yaa ayyuha alladina amanu iza nudiya li salaati min yawmil jumu'ati fas'aw ila dhikrillah la ma topp.
Maa gëj a nafar nag, bu ma nee la benn aaya fi mu toll mën naa la kaa wax, damay fen.
C'est de dama lay laaj rek.
Non nag, laaj nga ma waaye tontu naa la de.
Ah, tontu nga ma de, wax dëgg Yàlla. Wallaay tontu nga ma, loolu dëgg.
Yow de xamuma ma kon. Mouhamed. Maa dugg ba yàqu, kenn ma soroxal.
Cheikh doo nit, barki sëñ Babacar, Cheikh doo nit.
Benn aaya boo xam ne boo ma tegal boo la mën a tontu amu ko. La tontu.
Déet déet, dama lay laaj rek, da nga ne ma da ngaa jàng alxuraan, ma ne la ban daara nga wax ma.
Alxuraan, xam nga wute woo ma ngir laaj ma aaya pour alxuraan.
Non, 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 defal ndànk, kaay ma wax la nag, xam naa xamagoo ma, man lu ma la laaj rek xam naa fu ma jëm.
Waaw, dama ne waaye man tamit loo ma laaj rek am naa tontom.
Waaw kay, léegi nag li ma la laaj noonu dama la ko laaj pour leneen. Waa sama modérateur yi ana mu envoyé ngeen ma ko wala vidéo bi may wax? Léegi Cheikh, da ngay wax vidéo yi di ci tudd Maam Ndiaye Savon bu góor.
Waaw.
Ma laaj la sànq ne la ndax bu ma la saaga, nañ dem ci boobu, ndax bu ma la joxee xaalis dig ma saagal Ousmane Sonko? Nga ne ma lan?
Waaw, dama ne. Sama ngor ak sama dignité ak sama fayda.
Baal ma, baal ma. Waaw, allo. Maaleykum salaam. Ñëpp a ngi lay dégg de.
Waaw, xam naa loolu kay. Xam naa live bi la quoi.
Waaw, dama moo tax ma la koy wax ñu lay déglu.
Dafa benn question bu ma bëgg a poser Cheikh.
Ñu lay déglu.
Léegi Cheikh, dama bëgg laaj benn question quoi. Xam nga boo nekk.
Bu nekkee si réew Sénégal, ñëpp ko bokk quoi, critiquer mënut a ñàkk. Waaye booy critiquer nga xalaat wax bu ñaaw.
Question la de, question nga wax de, question nga wax.
Waaw, question laay wax, waaw, ci question la, après dama koy laaj.
Waaw, laajal question direct rek, sama waa ji, baal ma nga laaj question direct rek. Yow da nga koy conseillé fi mu toll nii.
Non, conseillé ma ko de.
Waaw, waxal, maa ngi dégg, waaw, waxal.
Bëgg a laaj critique boobu bi critiquer.
Waaw.
Des fois mu suuxal ay wax yu ñaaw. Est-ce que loolu ku fa may jëloon waajuram dàkk fay teg, est-ce que loolu dina ko neex quoi?
Merci beaucoup, waaw, jërëjëf. Cheikh.
Waaw.
Kii am na benn question bi mu la posé.
Waaw.
Nee na yaakaar naa du question saaga, dafa ne ndax.
Waaw, bàyyi ma wax la ko, bàyyi ma wax la ko.
Waaw.
Li may wax, su fekkoon damaa jël samay waajur teg ko ba, est-ce que dina ma neex? Bu doon kenn ci ñun nekk ay doomu aadama kese, li ngay wax yaa ngi doy xalaat ne bu ñu ko doon wax say waajur dina la neex, doo ko doo wax ak kenn.
Répéter, comprendre ma question boobu, réponse boobu.
Ne ko bu doon kenn ci ñun, ñuy dekk ay doomu aadama, li ñu xëy di wax, di ko doxee, di ko jëfee, bu doon dinañ ko jëfee suñuy waajur, kon du àgg fii ñu duñu àgg fii ñu àgg.
Wax boobu moom dégguma ko, pour wax dëgg, olof yooyu dégguma ko.
Kon baax na.
Moom dafa ne ndax wax yu ñaaw yi ngay wax jëmale ko ci nit di ko wax, est-ce que wax yooyu buñ ko, waaw, ma ne est-ce que wax jooju den buñ ko jëloo boo ko, est-ce que di nga ko jël teg ko ci ñi nga xam ne nii ñoom ñoo la jur? Loolu la bëgg wax, waaw.
Ware wax bu ñaaw, jëf bu ñaaw da kaa raw.
Waaw, mais yow tontu woo, yow daf la laaj ndax di nga ko def, daf nga war a tontu, nga war a wax ci question boobu, mais est-ce que tontu ko ci question bi?
Xam nga lu tax fi muy fi bu ma nee ko du ma ko def, danaa xam nga lu muy dikk, lan moo tax nga koy wax diw?
Waaw, mais yow doo xool ci tontam, yow da ngay xool la nga tontu, est-ce que yow di nga ko def wala déet, loolu la bëgg a xam.
Li mu wax lu ñaaw lu ma wët a wax sama waajur,